Sëñ bi méthode ba xam nga rafet na.
Moom danaan wax kees bu njëkk gi, keesu dimb gi, loolu mooy taxawaal. Moo tax moom boo génnee kër gi moom amoo lay moom. Boo génnee diggante xewar gi ak daqaar gi rek jeex na. Foo demet rek dama dul taxawal. Boo neen loolu laa wax gis kees gi ngay wax tax ab taxawaal. Kon lay moom duutu lay moom naan bu la soxlaa daal na nga nekk ci xewar gi, maa nga nekk ci keesu daqaar yaa ngi ko wàcc.
Man mii noonu suñu réew mi daal di
Mu nga waaw daanaa la déglu 12 yoon. Mas nga ko bu métti lu fàtte ci neew bi.
Dama la koy yoon ci boobu.
De jàng sëñ bi dugg ci benn ma seexu déglu ko. Nga wax ay ñaar yoon ñetti yoon nag mu bëgg a dem, yaa ma gën a yàkkam ci dem. Man la dem sëñ bi demal. Nga dem ne ko àggalu ma de seexu dane ma mën ngaa dem.
Yii boobu di baaxul.
Boobu nga def la ci yedd waaye du la ci def dara.
Ah, ku dina la seer boobu. Bokk de fukki
Waaye moom ca laa ko tax yam ñemeetu ko. Waaye yàggu ko woon nag.
Bokk de fukki yar 12.
Ci ñaar sëñ bi li xóor a koy waral yalwaani wala bët
Wala gag moom du aju fa.
man nag bu weesoo li xóor du ko nettali. Yooyu yoon yi ñu waxtaan bu baax si.
Ah, yi baax.
Loo xas weesoo rek na mokk. Bala ngay jël bind bu yees na fekk nga tari li nga weesu. Li nga tari li nga weesu mooy booy toll ci ay juróomi isib ba 10 isib, loolu maa mën ngay def ay ñaari isib di yokk ndànk-ndànk.
Boo xëyee
Boo demee ba am bu matee 10 isib, boo doon nafar par ñaari isib, kon day mel ne am da nga am juróomi fan doog a dellu ci isib bu njëkk ba. Waaye boo ko dee def ñetti isib, te mel ne ñetti fan yu ne ay bés gu ne rek ñun ci ay wala tujaadilu boo ci agsi tàmbali nafar juróomi isib.
Waaw, loo weesu mokk.
Waaw, ba gis man sama gone yi loolu la ñuy jàng.
Boo xëyee daal su ma booy jàng bind bi ngay jëkkee teg ci wet door dem.
Déedéet, nañ ñun man fi toll it lool nañ daan def laay def loo gone yi, gone yi ne fii.
Waaw, mooy noonu.
Dangay jàng wet moom day mel ni li ko gën a doon loo weesu na mokk. Kii nga xam ne day def day jëkki bind mooy koo xam ne day fexe nga wàcc. Li muy lijjanti mooy nga wàcc. Ak say boo di wala tujaadilu bu mën ngay def loo soo war ngay tari ay juróom yi si. Ñun noonu lañ doon jànge juróom yi si ba téereb suuf bi xaaj. Waaw, ba jeexal téereb suuf bañ xasee ba ak si afama yaalam nga xam ne am nga juróomi isib ci téereb kaw bi. Foofu ñun ba ni ma wàcc téereb suuf bi juróom-ñaari isib ak nisif, téereb kaw bi juróomi isib.
Ah, loolu daanaka.
Noonu laa doon def.
Waaye boo xëyee nag bala ngaa jàng bind bu tooy da ngay.
Dangay jàng wet moom mooy isib bi nga nekk ba nga ciy am nisif ak isib bi ko jiitu. Loolu mooy say wet.
Mooy sa wet.
Boo ko taree woon 8 heures it baax na. Te tàmbali jàng nafar. Nafar bi it ba xaaji guddi. Noonu noonu tari waaw.
Foo ko taree baax na doon jàng bind bu tooy.
Boo taree xam nga ni mu daan def, xam nga nit ñu bari dañuy gàggante suñu sa bi daana gàggante léeg-léeg. Ndax ni ngay taree ci tari bi lay xam ne waa kay.
Mokk na da ngaa jóg. Waaye du tee nag boo noppee rek mën a jàngaat ko 12 yoon doo ko def ci.
Waaw déet, loolu moom lu tari ba rattax rattax 12 yoon boole ko sa biiru démb juróom-ñaari yoon.
Waaw, bind bi la fàtte
Dégg nga, bu dee kuy jàng aloo nii tàmbaleel ca kaw ba ci suuf ñetti yoon. Loolu daan wax.
Léegi beq yow ñaari yoon doo ko def wala benn yoon?
Ñaari yoon. Ba léegi waaw.
Ñaari yoon bind nga ko ci àddina door bind fenn.
Te boobu ñun de suñu mbeq day yàgg. Loo tax nu yàgg ndax man xam naa ne 70 la wàcc. 69 télévision si bi mi ngi ñëwee. Te gis nga ko waaye ba ay 60 ba Sëñ Abdou Khadir di xam naa bàyyi 74 ci la ñuy soog a bind kaamil ndax mbeq mi moom ñaari yoon yëpp moo lay toppal te nee na bu li may alloué day bari kon dee bind suma
Lépp su ma ngeen ko def.
su mun lañ bind ñaari yoon yëpp.
Nga xam ne bu ci ne ñaari at ngeen koy def.
Waaw, da koy ëpp sax ndax alxames ak àjjuma ak bëri
Kaamil bi dafay ëpp ñaari ndax alxames àjjuma yi. Te bu ci ne ngoon gu ne moo lay toppal defaral la yàq yi wala nga door a jàng jëfru mën a sam.
ñëpp. Waaw. Waaw, joxar kay moom Metti woon na loolu moom.
Seetlu nga li nga xew léegi, njàngin bi nga xew Sénégal ba moom suñu son bi mu ko teel a tàmbalee. Mooy tëj bi léegi nii nga di jàngale alxuraan nii nga xam ne xewut ci war suba bi. Léegi ngay xam ne rek.
Waaw, war jàngi na war si, waaw, moom naka jëkk lay loolu lay jàngale moom.
Te da ciy sonn xereñe ko lool.
Lool, waaw.
Mbind mi mu dina jàngal mbind di ci sonn.
Bind, waaw, bind kay moom ci làmmiñ la koy jàngale, nii nga koy def araf yi, nii nga koy bindee, def bind ngay gis. Boo bëggee boo bëggee mu rafet nii nga koy defee, waaw.
Muy topp sa àddiwa di la wax.
Loolu daal wax moom. Moom kay nag da ci koy jaral sonn.
Incha Allah. Ndeysaan. Waaw.
Da ciy sonn dëgg dëgg, dafay def di loo xam ne nii. Waaye loolu yàgg na.
Yéen nag moom yéen da ngeen ci am seen xaalis bopp. Yéen moom dafa amoon ci man yéene ak même xam na xamoon na ne rek jamono dana ñëw ngeen war a jariñ jamono, na leen defar ngir jamono.
Waaw.
Loolu moom gis naa ne lim ci doon daj moom loolu ci la, ndax xëy na ñëpp la fonkoon, waaye yéen moom da cee gar ba kanam. Seen wattu alxuraan moom li mu ko jaraloon moom.
Lool. Waaw, biñ wàccee rek, man bi ma wàccee ba ci suba sa rek 10 isib laa tari.
Fekk mën nga ko fàtte.
Gis nga, xam nga li ma laa doon wax gars yi, man naa yaakaar naa ne fa ma gage sëñ bi daa fexe ba gëg, waaye wurum faa gëg. Tàmbali naa laam ba ci suuratul xiyaama dama gëg rek nag, waaye léegi laay doog xam nam doon kii. Daal di wëlbati rek nag, daal ne ma kay dangaa jàpp ne mokkal nga alxuraan, waaye nag yaa ngi doog a tàmbali jàng.
Loolu la bëggoon, loolu la bëggoon.
Ma xam léegi laay doog boobu moom lu ko def, waaye man dama ne sëñ bi daa fexe ba gëg ndax boobu bu ma wàccee tari ba mu àgg te gëgguma ci benn yoon.
Moo ngi def da ngay yegg sa bopp.
Ah déet, mu ne kenn moo yaakaar mu daw kokk.
Da ngay tëdd fële defe ne moo ko def exprès.
Waaw, suratul xiyaamati, waaw, ah suratul xiyaamati boo ci gay du naw sa bopp.
Day bëgg nga ne nag mokkalu gu ma woon naa waajaat. Waaw, dëgg la, dëgg la.
Bu yoon waa gon nag moom ngay daal di kii, te boo nawee sa bopp sax jeex na, du too mën naa am sax du toog gët. Waaye xoolal loolu si
Marqué na la de.
kay.
Si soo marqué na la lool. Marqué na la lool lool.
Ah, mënut a ñàkk si danoo dimbale ci boppam ba ci ba nit ba diiru li mu fi nekk,
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
diiru li mu fi nekk moom kay.
Ba ci li nga wax léegi rek bi ngeen sañcee mu ne danaa leen seet si.
Waaw, waxoon na ma ko de, waaye daa leen di bett.
Waaw, danaa leen seet.
Sànq lii la fi am ku fi ñëw nii mu da ko jox wirdul maaxuus, ma naan ko ñun xam naa ne ay 75 76 si soñ bu doon nañ ci tooñ maam Moussa, naa leen danaa leen jox wird, waaye wirdu tijaan laa leen di jox.
Ngeen ko wax.
Wirdu tijaan di laa leen di jox. Ñu ne ko waaw, woon ci jox rek baax jàpp ci.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaye ñu toog di ko déglu, moom it daa mënoon a leen ba ñu ba faruñu ko joxe, bañ far jóge.
Jóge, ndeysaan.
Jigéen Sëñ Abdou Xaadir it ñoom ñu di ko déglu, mooy man ci Sëñ Saaliw laa mujj doog a dem wax ko mu jox ma wirdul maaxuus, waaye Sëñ Soy bi joxuma ko Sëñ Abdou Xaadir.
Mu jox la ko. Ndeysaan.
Ñi ñëpp seen dem dañoo bett.
Waaw, wallaay, wallaay.
Li ñi xeebuñu li ñuy jëli ci ñoom, waaye buñ sañoon, buñ xamoon ne waxtu wee lañ fi jógee, kon danañ fa gën a dañ gën a tànq.
Maa ngi fàttali kër bi ci suñu wut rek bi suñu wut demee dem bu bett. Nga toog jotaay Sëñ Abdou Xaadir ma ci seere ci ne. Waaw, keroog de bi Yàlla dogalee mu wàcc liggéey ba jébbal ko borom ba noppi, suñu Murtala toog, suñu Abibu toog, ko ma fàtte nga ko déet. Dama ne sëñ Cheikh toogal fii ci bopp bi nga jàng Yaasin, sëñ Moustapha toogal fii ci bopp bi nga jàng Mulki. Ndax bu fekkee moom, bu fekkee dana am ñenn ñu ñëw ci biir bàmmeel bi, man dana mu wóor ne li gën a gaaw ci mu tontu leen mooy ñaari ñii maa def ñoom alxuraan. Yéen ñii yéen ay résultat, toog leen fii léegi jàngal ma lii.
Waaw, waaw, fàttewuma ko de, waaye ñu ngi lay sant ci loolu bu baax.
Waaw, ma ne ko waaw, ma ne liggéey bi gënoon doon liggéey mu di liggéey Sëñ Tuubaa. RSA ngi nii. Kon bu fekkee malayka yërmaane yi ñëw dana leen ne ah man de sama résultat leer na. Cheikh mais Moustapha lu ne ca mag ci def.
Lu seet, waaw.
Barki dem rek laa koy wax ne yéen ay résultat.
Waaw, duñ ko mos a fàtte.
Wallaahi.
Am nay bis bopp man ak Moustapha ñoo yenn ci biir kër gi, ñi ci des ñëpp ko ci toogal. Avant sëñ Jéey di dem ci kër foofu kañ ci doon daara ji, xam nga am na ba bi ñëpp a dem ci toogal.
وجعت